Bismillah, barke borom Tuuba. Jaar-jaari borom Tuuba qaala lahu llaahu maxtaara lahu wajaal mamarri wa maqarri wa duyuur liya shawaahida bi afdali xuyuur. Wax nañu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu ba coow ya bare ca Mbàkke Bawal, ba ñuy wax ne dañoo war a tuxu bàyyi ko fi, benn bis la julli timis wax ne gan du tuxal ab dëkk, nanu tuxu. Laataa gee tuxu na. Nee nañu guddi ga mu njëkk a fanaan Gaawaan, mbalaanum Sëriñ Masàmba Faati ak Sëriñ Masàmba Kanni Busa la faste def ko lu mel ni am néeg, ca la fanaan radiyallahu anhuma. Nee nañu turu Gaawaan la ko indi moo di foofa 6 fan lañu fa am, takk fa 30 néeg. Ginnaaw bu jàkka ja noppee, ña fay romb di leen gis di wax ñii ñoo gaaw, ba mujj ñuy wax Gaawaan Mbaay. Ginnaaw lii la ko Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu tegtal aw tund ne ko bu nu fa jàllee yaakaar naa loo ëndeeti dana toog. Gannaaw lii la ko Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu tegtal aw tund ne ko bu nu fa jàllee yaakaar naa loo ëndeeti dana toog, ndax booba sëriñ bi mennum soxna Faati Jala am ci kuy dund radiyallahu taala anhu, ña ca des ñépp dañoo làqu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar law ne ko Ibra Faal demal toppatoo ko. Ginnaaw loolu lañu fobu tuxu Daaru Salaam. Siiw na, fobu moo di waaj wala fob li nga am, wallahu alam. Sëriñ bi itam moo ko tudde Daaru Salaam. Am na ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu ba mu dajeeg tubaab bi ca Xamad Njexel, amul ku doxoon diggam ak ñoom di ko firil seeni wax, moom ci jëmmam moo doon wax ak ñoom tubaab. Siiw na, xamuk sëriñ bi akuk déggam làkk yi moom wér na lool, waaye ci karaama yi la bokk, waaye daana moytu baati tubaab. Xëy na lii day lu mënuta ñàkk wala boroomam digal ko ko, wallahu alam. Wax nañu ne daaray kaamil Gànnaar la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu njëkk a taxawale. Ku ñuy wax Sëriñ Moor Kuna Mbàkke radiyallahu taala anhu moo ko jiite woon. Siiw na, Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu ba muy nekk Gànnaar am na bis mu wax ne waxtu wii wala bis bii bu dellusee déwén ca réew ma lañuy fekk, te lii firnde ji moo di yéen ñii kenn du ci faatu. Bi muy wax lii am na ko tawatoon ba ñu naagu ci moom, waaye daa wér fa saasa. Bi sëriñ bi ñëwee ci yéen la faatu, wér na. Lii dañuy leeral dogali ak ñàkk a jeexital ci mbindeef yi. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah, wallahu alam. Am na ku ñuy wax Sëriñ Aliyu Sëy radiyallahu taala anhu, ba Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nekkee Gànnaar, mas na ko woo naa ko wax ma tuddi dëkk yi nga xam ca réew ma ba xam wunduroog ca yéen. Am na ca mu ne ko am na fu ñuy wax cëy cëy. Sëriñ bi ne ko man dey ca yéen lañu ma wax. Siiw na, booba boroomam da koo xamal ne fa lay jëm, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ba mu nekkee Gànnaar, ñamu àndaloon da leen daan yar ci xiif lool. Wax nañu ne benn loxo bu mag bu fees ak aw ñam lu mat 8 ñoo ko daan bokk. Daanañu sonn lool ba képp ku ñu wax ne demal bind kaamil bi ak noppalu la koy jàppe. Siiw na, wax na ca way wa: tadyiquka nafsa yuwaddi nuura kama yuwaddi aksuhu thubuura. Xatal bakkan day waral ak leer, naka noonu yaatal ko day xañ ak leer, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na Tuuba li tax ma sanc ko moo di daw nit ñi ak li ci loxo yi nit ñi. Bi ma fi ñëwee li ma fi fekk moo di saaway nag ak windi pël. Siiw na, saawa moo di aw yoonu ndaw, wind xëy na néegi pël yi, pël aw xeeti nit la, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ba may dem ca géej ga liimaan ak islaam ak lixsaan ñëw ma ci benn yonent wala malaaka mu jege Yàlla tabaaraka wa taala. Siiw na, xëy na mu bëgg a wax ne fa mu ca tolloon kenn mënu koo weesu, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na bi may dem ca géej ga dama meloon ne ku nuyu ku yor gët mu bàyyi xet ga ci samay loxo, ku ma nuyu mu ne ma danga ma jox gëtt.
Te mu wóor ma ne gisuma gëtt ba di ko yor, sàkkaa di ko am. Ma xam ne lii ngor moo di wut gëtt ba am ko. Siiw na. Ci gàttal, dañ ma fooge fu ma yëggul woon, ma xam ne yegg fa moo di ngor ci man. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na: waxuma ko ngir ndamu, waaye ku def lu dul liggéeyal ma, sànk nga sa jëf. Siiw na, ndax lépp lu yiw ci moom la nekk. Wallahu alam.